Dama.
Waa di ziare ñëpp rek, waa mbokk internet, di leen béggee bu baax a baax, di wax ne rek yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee at yu bëree bëri bëri. Ay ni ngeen gisee ñu toog nii nag, dañoo pare tournage rek, ñu ne nañ def benn vidéo bu ndaw baaxee ko ñi nga xam ne ñooy jàppale ñi nga xam ne ñooy waa Keppaaru Jolof. Dooree ko nag ci ki nga xam ne mooy Sayer Ba, ki nga xam ne moo ñu gunge ba ñu ñemee tey toog di def tournage. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal tamit Yàlla yokk ko. Di wax rek ne jàppale bi ñuy jàppale, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool lool lool. Xanaa di ko ñaanal rek muy yokk bu baax a baax a baax ba yëg ko, parce que bu nee ba Keppaaru Jolof ñeme yendu def tournage, Yàlla ak Sayer Ba la, moo ñu jox ceeb, di ñu jox vermicelle, di jox boisson, lépp lu ñu soxla mu jox ñu ko. Kon yaakaar naa ne kooku amuñu payam. Tur bi nag am na ñu nekk nii ñooy présenté ñi si des. Atta ngi nii, Nabou Ndiaye ngi nii, Ahmed Naar ngi nii, ki nga xam ne mooy Soxna Koura Ndaw mi ngi nii. Yaakaar naa ne ñii rek doy na tëkk pour buñ teewee rek waa Keppaar gi ñëpp teew nañ. Kon ñi ngi ziare bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sayer Ba ci koor gi, di ko ñaanal jàmm, di wax ne lépp lu waay di soxla ci boutique, wala lépp lu waay di soxla ci jumtukaay rek, mi ngi bitik Sayer. Li ko dalee ci lu nit di lekk ba lu muy naan, lépp loo xam ne ni da koy soxla rek, boo duggee bitik Sayer Ba di nga ko am. Bu dee ci wàllu xont tamit, même chose, moo xam nag ngay xont wala xar wala bëy wala ganaar wala giléem, lépp a nga fa. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg nga lu baax, da ngay waaxu rek ba bitik Sayer nga daal di dugg, am li nga bëgg. Rawatina nag ci ñi nga xam ne mooy jeeg yi borom kii, surtout sama soxna si nga xam ne moom sama soxna si ñaaw ji nga xam ne tey moom laa nekk ci koor gi, ñu ngi wax soxna Atta. Dama ne lépp loo soxla ci loo xam ne pour béggal sa borom kër la, boo demee foofu da nga koo fekk. Ahmed.
Wallahi la Sayer. Sayer bu baax la si dëkk bi. Mooy yaayu dëkk bi, mooy bàyyi dëkk bi. Si côté commerce. Si dundu nit. Muy ceeb. Muy dugub. Muy diw. Wallahi si bépp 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 bu ñuy jaay si bitik. Grossiste mu ngi foofu. Muy xont. Mboq. Muy ripaas. Façon ripaas yëpp wallahi la ka.
Jërëjëf.
Ak nu mu tuddee kiite Mali. Wallahi la sama mbokku naar yi foofu la ñuy jënd di yóbbu ci àll bi xont. Xar yi rafet ñu jaayam xaalis ñëw jëndal.
Jërëjëf.
Wallahi la.
Jërëjëf.
Ciment. Wallahi la foofu la gën a baax. Fer. Waaye Sayer moom kenn du moom.
Tubarkalla waay.
Sayer kenn du moom.
Tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla.
Man mu yem foofu rek.
Wallaay soxna ko Yow it.
mënul wax yëpp.
Waa Sayer nag dama naan ko moom doomu Jolof la, rawatina doomu Linguère. Nee naa ko lépp li nga xamante ne moo ngi koy def ci lu baax fii ci Linguère, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo di keppaar waa Jolof, mu jàppale ñu bu baax a baax, di ñu dimbale ci lépp li nga xamante ne ñu ngi koy soxla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee naa ko képp ku nga xamante ne bëgg nga ay, nee naa ko lépp loo xamante ne ci lu baax la rek, boo ko bëggee dawal gaaw seeti ki nga xamante ne moom moo di Sayer Ba, mi ngi fële ci marché central. Numéro am di 77 600 362 362 00 00. Képp ki nga xamante ne bëgg nga lu baax rek, moo xam ceeb, diw, lépp loo bëgg rek, ba ci ciment, fer, nee naa ko Sayer bàyyiwul dara. Képp ku nga xamante ne bëgg nga ko, prix en gros, détail, lépp lay jaay.
Jaajëf.
Képp ko bëgg rek dawal gaaw seeti ko.
Macha Allah.
Wallahi la gaa soo jëndee sax ma defal la oto yóbbul la gaa.
Soxna Atta, yow loo ci wax?
Ci macha Allah.
Sayer dañ koy remercier rek. Ndax li ngeen wax sax, bu ngeen waxee ñun mënuñu see dolli dara, ndax wax ngeen lépp. Mais nag dañu jox waat numéro bi muy 76 362 00 00.
Jox na.
Ko soxla na nga ko woo si numéro boobu. Am na da lay livrer lépp. Li nga soxla lépp nag. Boo ko woowee rek mu livrer la.
Livraison à domicile.
Waaw, yooyu yëpp am na fii. En tout cas ñu ngi koy gërëm di ko sant ba pare day def social nag.
Dëgg la.
Day def social bu baax si Jolof. Waaw, Sayer daal ñu ngi koy
Xam nga nag lan moo ci gën a neex ci moom? Boo ñëwee dalal gi ñu lay dalal ci boutique bi.
Billaay.
Dalal bi ñu lay dalal. Billaay da ngay kontaan, da ngay mel ne comme yow sa te ba pare loo bëgg dina neexal. Billaay lii yóbbul ki
Xanaa xam nga soxna Gora dogg mën a de.
Billaay yow.
Sayer Ba bu nekkoon médecin, ku mu recevoir nga wér.
Dëgg la de.
Feebar kon Sénégal.
Ku mu recevoir nga wér. Soxna Nabou, loo ciy sànni?
Waaw, ñun daal du ñu def lu dul kontaan rek ci tonton Sayer, ndaxte jàppale na waa Keppaaru Jolof. Da ngay dem boutique am, war a tournage dem boutique am, daf lu mu ñuy njëkk a wax: lu ngeen soxla?
Wallaay.
Xaalis. Ñu ne déedéet. Ceeb, diw, mu ne wàcce leen. Wàcce, dañuy wàcce wàcce bañ ne doy na.
Dëgg la.
Dañuy togg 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 ba desal, jël ko denc.
Dëgg la.
Kontaan ci moom, di wax daal képp koo xamante ne nii soxla nga alimentation, lépp lay jaay, beurre, chocolat, lépp loo xam ne soxla nga ko ci weeru koor bi, Demal seeti Sayer Ba.
Meew.
Waaw, ku ko ñeme rek sa koor dina neex.
Dëgg la.
Di kontaan, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér gu yaram.
Jërëjëf.
Waaw, na fi des ca kanam ak kanam, ndax waa Jolof soxla nañ la lool.
Amiin waay.
Ba ku la jéeri borom nag ak meew yi.
Di wax nag doomu Jolof yëpp nañ def ni Sayer Ba. Képp nga xamante ne bëgg nga ñu jàllale la say publicité, moo xam cosmétique nga yore, lépp loo yore rek ci ay produits, ñëwal gaaw seet si waa Keppaaru Jolof, dinañ la ko jàllaleel te du am benn problème.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Merci.